Ndegam yow mi di ndayam gën ko jege lool, yaa mun a poos say xef, teg sa greffage, sànni sa toq kol nan da ngay jooy dëj bi ni nga koy jooyee safuma. Lu nekk nag yaa ngi koy def, ma siy teg sama bët boole ko pat. Plan boo teg ma jël ko sànni ko fële. Amul kang fóori boo seeti, waaye man mënuñ ma dara.
Da ngay wax rek.
Soo gisee nag boobu ba léegi daluma sa kaw, boobu ba léegi tàquma sa kaw, boobu ba léegi tontuma la, dafa am lu la ko may. Xam nga lu ma lay xoolee? Bëtu yaay laa lay xoolee, ndax ku ne nijaay ni yaay, te man dama bëgg sama yaay ba tax na non duma jàkkaarloon tool ak mag, loolu rek moo la ko may nag.
Yow seetoo ko ci man bu ma ni sa ndey, rusoo sa ndey, rusoo Yàlla mi la sàkk. Yow dangaa bon. Yow xam nga ne boo bonul woon doo toog fii dama dajj dajje ak dama xas. Yow yaa bon, yow yaa bon. Yow xoolal sa ndey, boo xoolal sa ndey li ngay def doo ko def. Man duma sa morom. Ñaaña Njaay, boo bëggee morom da nga koy wuti, waaye li lay dóor mi ngi ci kanam. Du li lay dóor ak li lay yoot mi ngi ci kanam. Du dangaa bon rek, doxal, àddunaa ngi sa kanam. Li ngay bon ngay wax naan damay yàq, yaa bon.